Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Iftax liya al yawma bil muxtaari sayiduna abwaaba xayrin tajurun risqa hibaana. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati allahu. Mbokki jullit yi, mbokk yi baaxoo di ànd ak seen télévision Somo TV, delluseet nañ ci seen jotaay bi nga xam ni yéen a ko baaxoo di ànd ak ñun, muy Amul Nëpp Nëppal. Tey ñu defati yeneen jéego, ñëw ci dëkk bu naan Malika, waaye ci Malika googu beneen quartier bu naan Medina Malika. Ñëw fekk si fi kenn koo xamante ni sang la, yaaram la, nekk ab sëriñ, nekk jàmbaar ci gox bi nga xam ni fi la nekk, muy Medina Malika, di sëriñ Baye Cheikh Baye, sëriñ Baye Alioune Ngom, doon koo xamante ni àdduna wërngal këpp, ñu ci baree bari biir réew, bitim réew, ràññee nan ko ci liggéey bu rafet bi nga xam ni mi ngi koy liggéey ci jaamu Yàlla yi. Waaye bala ñoo dugg ci waxtaan bi, ñu ñaanal ñi nga xam ni ñoo nekk ci lalu hôpital yi, suñu borom fëgg seen bopp ban delluwaat ci seeni njaboot. Ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal caabi féeti leen ginnaaw, ñu ngi leen ñaanal ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom jénne leen fa. Di siyaare kilifa diine yi, kilifa aada yi. Bu nee kilifa diine yi nag, mooy ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu ŋànk diine ji, di ci jëf jëf ju rafet. Bu nee kilifa diine yi, ñu jiital ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaanal ko suñu borom guddal fanam, may ko wér. Kazalika Sëriñ Babacar Sy Mansour, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ba naal yi naalal seen maam yu baax yi, ñu defee ko ñu ko bëggee. Ñu dem ba Medina Baye, fekk fa xalifa ba, nuyu ko, dem Yoof, nuyu Seydina Baye Abdoulaye Thiaw, dem Ndiassane, fépp fu xalifa général nekk rek, bàyyi fa sët ba tey muy doxal yoon bi rek, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu ŋànk réew mi. Xam naa du nu guddal, dañuy wëlbatiku sunu ndeyjoor, fekk fi sang bu baax bi, jox ko wàccuwaayam, jox ko yéeguwaayam, bàyyi ko incha allahu rabbi mu daal di nuyoo mbokk yi nga xam ni ñoo ni suivre ci jamono yi ñu toll. Sëñ Baye Alioune, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi nga xam ni ñoo ni teewlu ci jamono ji ñu toll.
Waaw, alhamdulillah. Alhamdulillah allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdu mutlaqan li zati albaari, summa salaamu ala almuxtaari, basri alwujudi, markasul asraari, sirri suuni, majma al anwaari. Wasalaatu wasalaamu nahwa taha ma kafaani zaarimu wasla alqawaani waxtazal zikra alaqaani. Wa baxdu, asalaamullahi aleykum jamian. Gannaaw sant Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Di sëlmal ci moom, waaye di nuyu mboolem kilifa diine yi ak fu ñu mën a nekk ci réew mi, ak mboolem kilifa aada yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ndokkeel képp koo xam ne yaa ngi ñuy xool ci Nëpp Nëppal TV.
Amul nëpp nëppal.
Amul nëpp nëppal.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf sang bi ci nuyoo yu am solo yi nga xam ni ubbee nga ko jotaay bi. Seen émission Amul Nëpp Nëppal la. Tey nag ñu war a waxtaanee ay points yu baree bari, lu jëm ci wàllum lasraar, lu jëm ci wàllum ñaan. Ñu fekk ci koo xamante ni sang la, waaye gox ndaanaan la, waaye mën ko lool. Fu ne waaye di fa jóge di ñëw ci moom, mu lay fajal jàngoro. Damay faral di wax naan Baye Alioune, benn jàngoro rek la ko Yàlla dénkul bu mënta faj, muy dee. Waaye lu dul loolu, incha allahu rabbi, mbooleem jàngoro bi waaye am, boo ñëwee ci moom, suñu borom def ci tawféex. Loolu nag ndimbalu suñu borom la. Kon mbokk yi, ci kanam tuuti incha allahu rabbi ñu affiché leen numéro bi ngir ku ko soxla. Waaye balaa boobu, sëñ bi, xam naa damay dugg ak yow ci mbokk yi nga xam ne ñoo nuy seetaan, bëgg na noo xam sëriñ bi fan la juddoo, fan la yaroo, fan la jàngee alxuraan. Bu ko defee ñu door a tàmbalee dugg ci waxtaan bi incha allah.
Waaw, alhamdulilah, beneen yoon ci laaj bu jotale boobu noonu. Ñun ay doomu Saalum lañ. Ba ñuy juddee Saalum, ci dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Kaolack. Yaa ngi dégg, ñu ngi dalee jàng ci dëkk bu ñuy wax Daaru Riwaan ca Gàmbi. Di dëkk El Hadj Habib Touré. Foofu la ñu dalee jàng. Bañ fa nekkee ba benn jamono, ci lañ laxasaat dem Ndar. Fa lañ jàngee li nga xam ne moom la ñu Yàlla wërsëgal ci alxuraan. Bañ fa jógee, fa la ñu jàng, fa lañ jàngee tamit xam-xamu diine. Suñ ko waxee nag, moom mooy fiq. Suñ ko waxee, moom mooy naxu. Suñ ko waxee, moom mooy luxa. Suñ ko waxee, moom mooy siira.
Macha Allah.
Ci gàttal daal, ñun ci ñaari dëkk yooyu la ñu jaar ci wàllu xam-xam bi nga xam ne moom moo aju ci wàllu lislaam.
Kon donc ci fànn yooyu nga jaar, loolu day tegtal ni Sénégal moom Yàlla dénk na leen loo xamante ni bariwul ci ay réew yoo xamante ni mën na ko dénk. Ndax fi ngay gis nit koo xamante ni fi lay juddoo, yaroo fi, jànge fi alxuraan, dirige mbooloo, Àgg ci sunu borom foo xamante ni néew na nit àgg fa, te loolu lépp ci sunu mag ñu baax ñi nga xam ni ñoom ñoo ko jëmbat fii lay amee. Ginnaaw bi loolu, bi nga jàngee alxuraan ba noppi, lan moo sabab sa ñëw Ndakaaru? Wala da nga ñëwoon pour liggéey, wala da nga jaar ci ay métiers ak yooyu?
Waaw, sama ñëw Ndakaaru nag, li nga xam ne moom moo ko sabab moom mooy ñu am fi kër. Moom moo sabab ñu jógee Kaolack. Yaa ngi dégg, ñëw dëkk ci Ndakaaru. Mais terewul nit ki, nit ku nekk am nga dëkk cosaan. Am nga dëkk boo xamante ni fa nga juddoo, fa nga yaroo. Yaa ngi dégg. Dëkk boobu tey suñ ko doon wax moom mooy Kaolack. Mais sama ñëw ci loolu la aju. Mais avant loolu noonu, am na ay jaami Yàlla yu bëri yoo xam ne dañ ñu fi daan yittewoo ci dëkk bi. Ñu fiy jógee. Ñuy jógee Kaolack.
Kaolack di ñëw Ndakaaru.
Di jëflante ak ñoom. Ba fi Yàlla yombalee makkaan nag. Alaa kulli haalin ci la mbir mi gën a jàppandi.
gën a gaaw Gën a jàppandi, macha Allah. Kon donc da nga nekkoon nit ñi di la soxla Ndakaaru, ngay faral di ñëw ba tey suñu borom defal la fi teraanga boo xamante ni dëkkuwaay la boo xamante ni yaa ko moomal sa bopp. Ba tey d'accord, ñu dugg wàllum lasaraar, loo jàng la wala loo doon la wala nan nga def ba lasaraar ñëw ci yow?
Waaw, wàllum lasaraar, alaa kulli haalin suñ ko tënkee ci gàttal rek, ñun dañoo judd ci famille boo xam ne, judd ci kër goo xam ne këru xam-xam la. Xam nga, alaa kulli haalin loolu su ma ko waxee nag su gàttal, su ma la tënkalee ci maanaa rek, am na doomi milliardaire bi wala doomi millionnaire bi dafay judd rek nekk millionnaire. Parce que lu tax moom mooy dafa juddu fekk bàyyam liggéeyal ko ko. Ñun nag dañoo judd ci famille boo xamante ni dañoo ñëw fekk suñu papa dagg àll Manding yi, dem fu nekk ba Indo, ba Nigeria, ba Conakry, bépp dëkk boo xam ne ñu ngi fay wax xam-xamu lasaraar rek, mu jaar fa gëstu ko. Mais terewul ànd ak loolu tamit mu dellu fayalaat ñu, ñu jàngaat xam-xamu lasaraar. Tamit ànd ak loolu tamit génnaan nañ war def bax suuf ci yenn dëkk yi.
Yeneen gox yi.
Parce que xam-xam moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne nit ki jamono bi nga xam ne moom la juddoo ba muy génn àdduna, jamono bu nekk sàkku xam-xam weesu ko.
Sàkku xam-xam Weesul ci.
Waaye ci gàttal, génn tamit olof day faral di wax ne saa yoo génnee rek di nga xam loo xamutoon, wala di nga gis loo gisutoon. Waaye avant ñuy génn xam nañ lu bëri ci wàllu lasaraar. Man léeg-léeg dañ ma koy laaj sax ay kañ nga commencé ñaan Yàlla ak naa may leen, man dama xam rek nit ñi di ma wax ay soxla. Parce que damaa juddoo ci famille boo xamante ni, ci kër goo xamante ni ba ma xàmmee gis naa zaaru nit bu nekk di ñëw ci paa bi. Loolu ci gàttal, wàllu lasaraar dañ ko doon. Mais tamit su ma ñëwee tey, su ma ñëwaatee tey ba ci wàllu lasaraar, tey wàllu lasaraar mooy li nga xam ne dafa aju ci ay mbir, dafa am yu composé, yu ko composé. Ñu mën koo tuddee lasaraar. Mooy lan? Mooy ilmul xaatim. Yaa ngi dégg? Mooy lan? Mooy ilmul adat. Yaa ngi dégg? Mooy lan? Mooy xam-xam bi nga xam ne tey aju na ci wàllu turu Yàlla, ay ci wàllu talzam. Loolu ngay, yooyu noonu moom ngay composé doo ko mën a am lasaraar. Te su nekkee ne nit ki, exemple, xamul ba tey wàllu biddiw. Kon yii mooy point yi nga xam ne tey su nit ki fexee góorgóorlu ba xam ilmul adat, su nit ki fexee góorgóorlu ba nga xamante ni mën na dagg mu salas, mu rabba, mu xamas, yaa ngi dégg, et cetera, et cetera, ba mu jeex. Su góorgóorloo ba nga xamante ni tey mën na tëgg tur Yàlla, su góorgóorloo ba nga xamante ni tey tur Yàlla bu mu gis dina xam bii dafa damm wala dammuut, yaa ngi dégg, bii xaatim bii dafa damm wala dammuut. Kon yi ci lii moom ngay boole pour am xam-xamu lasaraar. Waaye bokkuñ ci ñi nga xam ne dañoo xëy rek dajale benn kayit, ñaari kayit, ñëw toog. Déedéet. Kon te yii yëpp, macha Allah, Yàlla baaxee nañu ko ba nga xam ne sax jamono jii dañ koy jàngal ay jaami Yàlla.
Macha Allah.
Kon su ma tënkee question bi rek, wàllu lasaraar, point yii moom ngay dajale pour am ilmul lasaraar.
Macha Allah. Kon lasaraar, pour nga mën ko, faaw nga mën a dagg xaatim, mën a dugalante xaatim yi, mën a xam xaatim bu ci nekk lan ak lan moo ci war a dem pour mën koo dagg. Beneen bi des, maanaam faaw nga xam nature tamit doomu aadama bi, mën a dugg ci biddiwam pour mën a jénne li nga xam ni mooy li nekk ci moom. Xam naa bu ñu duggee ci loolu, loolu dafa am lu ko jiitu, muy wàllum seet wala wàllum listixaar. Dégg naa ñu ni seet moom yaa ko dàq ci réew mi. Loolu dëgg la am du dëgg? Seet moom, sa seet moom, doon ngay seete?
Waaw, wàllu seet, ala kulli haalin, bëri na, bëri na yu ñu mën a seetee. Mën nañoo seet ci ndox. Mën nañoo seet ci petaaw, mën nañoo seet ci alquran, mën nañoo seet ci xam-xamu ramli bi nga xam ne mu ngi wàcc ci yonent Yàlla Idris. Waaye ñun loxo la ñuy seetee. Ak fu waaye mën a nekk rek, fotal sa loxo ndeyjoor yónnee, ñu wax la li nga xam ne moo war a ñëw ci jamono boobu, lu ngay dund ak li nga xam ne mooy paas, parce que nit ki lu muy dund.
Déet, sëñ bi, taxawal. sëñ Déet, waaw, xaaral rek sëñ bi, xaaral.
Ci loxo ndeyjoor.
Maanaam man damay toog sama kër, photo sama loxo ndeyjoor bi.
Photo rek yónnee.
Envoyé la ko.
Alaa kulli haal, loolu kese.
Nga xam ci li nga xam li mën a nga xam li ne ci man.
Waaw.
Jërul may ñëw.
Déedéet. Yow
loolu xam loolu xam-xam lu mu doon, sëñ bi.
Ah, anal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim. Ngëneel la Yàlla moo koy defal ku ko soob, te Yàlla defal nañu ko. Ñun moom wàllu loxo rek, photo rek yónnee ci WhatsApp.
Photo.
Waaw, photo rek yónnee.
Yónnee ci WhatsApp.
Waaw, alaa kulli haal ñu wax la li nga xam ne moom lañ lay wax, te lu ñu lay wax di nga xam ne yow nekkuñ ñun yoruñ xam-xamu mbedd ci gàttal.
Su ma photo ma fi woo. Sëñ bi, photo ma fi. Ok, tubarkalla, xam naa après naa la ko yónnee sa WhatsApp comme ça, incha Allah rabbi ñu xool ba tey. D'accord, loolu lépp day wane ni lasraar dafa am ñoo xamante ni dañ koo bëgg di ko jàng. Sëriñ bi, ba tey xam naa bala maa dugg si waxtaan bi sax, benn question laay dugg ci diggante boobu rek, ndax gis nañ léegi lasraar ni mu yombee. Jamono ji léegi koñ boo dugg am na 105 sëriñ. Léegi moom ñaan moom yaakaar naa moo gën a yomb ci métier mi doomu aadama yi di def. Nan nga gisee sëriñu léegi ak sëriñ yi ni mu baree ci jamono ji, jàpp nit ñi di dóor, di lekk seen xaalis, mën naa lii, mën naa laa, or ko toog ci télé yi di wax, fekk or ko bu ñu demee ba ci yow ba ci biir a biir la ngay woote yëpp, Yàlla dogal na ne mënoo ci dara. Ndax raar na nit ñëw kër sëñ Alioune, ñëw fekk fi kurus, fekk fi ay mbind yoo xamante ni lépp alxuraanul karim la. Ñii dangay dem si ñoom fekk fi yoo xamante ni kenn xamut lu muy ndurul ay béjjën fii moom daal dama Yàlla jégal, doy na waar. Sëriñu léegi daal da nga ko gisee?
Waaye ci gàttal, dañuy wax ne ku jaamul Yàlla rek jaamu lu dul Yàlla. Ku jaamuwut Yàlla jaamu lu dul Yàlla. Te dañoo toll ci jamono boo xamante ni nit ñu bëri gëmatuñ Yàlla. Nit ñu bëri ragalutuñ Yàlla, parce que gëm nañ ne alxuraan ji nga xam ne Yàlla moo wax Baqara ba naa ci ba pare teg ci wa nunazzilu min alquraani maa huwa shifaa. Man Yàlla dama wàccee ci yéen alxuraan pour mu saafara seen mboolem jàngoro yi. Doyul, Yàlla waxaat ci alxuraan ne la maa faratnaa fi kitaabi min shay'in. Alxuraan mooy téere bi nga xam ne bàyyiwul dara. Yaa ngi dégg? Kon suñ demee nag ba jamono boo xamante ni ñu bëri balaa ñuy mën a am yaqin rek mooy il faut que ñu ñëw ci nit ki fekk fa ay béjjën. Il faut que ñu ñëw ci nit ki gis mu téye ay bopp ay yoo xam ne tey soo demoon Dakar si xaw ma ci stade boobu dañ ko fay jaay. Comme xam-xam du loolu. Mais dama am benn magu daara bu daan wax ne xëy xëy toog, xëy xëy jóg. Xëy xëy rek toog, xëy xëy jóg.
Rek jóg.
Képp koo xam ne da ngaa xëy xëy rek toog. Pour lan? Pour di nag nit ñi di lekk seen xaalis, bis dina ñëw nga jóg te kenn du la ko wax.
Macha Allah.
Parce que lu dul olof day wax ne lu dul dëgg du yàgg. Kon ci gàttal su ma tënkee question bi mooy lan? Mooy ñi nga xam ne ñu ngi def loolu, bépp xam-xam yow su nekkee ne amoo ko, jugal nga dem wuti ko. Parce que bépp métier boo xam ne nit ki da cee bëgg a tedd, yaa ngi dégg, tey ak ëllëg, kon da nga donte amoo lu leer, mais jógal nga dem uti lu leer.
Surtout.
Parce que xam-xamu lasaraar gëstu la ak yitte. Kon jamono nag dafay tëddee noo xam ne nu jamono di doxee rek ba ci métier yu bëri da ngay gis ñu ci ñu ciy dugal loo xam ne yow dalay leer ne lii bokk ci.
dugal lu ci Waaw, ndax man damay faral di gis ay sëriñ yoo xamante ne da ngay dem seen kër fekk leen ñu nelaw ba midi, maanaam minuit la ñuy tëju. Nga yaakaar ne dañuy liggéey, fekk boobu ñu ngi tëdd di nelaw ba midi, ñi ñi rang seen kër. Sëñ bi, est-ce que kuy nit kuy nelaw guddi mën naa waxtaan ak suñu borom?
Waaw, suñu delluwaatee rek ci xam-xam, ci jàngale. Yooyu borom xam-xam yi dañuy wax ne képp ku bëgg kawe ci Yàlla, mën a kawe ci àdduna, da ngay jaay say nelaw guddi. Képp koo xam ne da ngaa bëgg kawe ci Yàlla, il faut nga jaay say nelaw guddi. Loolu am na ci biir sëriñ si, waaye am na ci ñoo xam ne ñooñu ay jaamukat Yàlla lañ. Mais képp koo xam ne bëgg ngaa am ijaaba, bëgg ngaa di ñaan muy nangu, il faut nga boole ñett yi. Mooy il faut nga xam, muy benn. Parce que yonent sallallahu alayhi wasallam daf ne aaya bu nekk ci alquran lu muy tekki, loolu lay jëriñ. Comme tey dèjà lu mel ni wal xayta alayka mahabbatan minni, Yàlla moo ko wax yonent Yàlla Musaa. Yaa ngi dégg, su la Firawna gisee dina la bëgg. Tey aay boobu, tey exemple, tey nit ki moo xam muy wàllu relation, yaa ngi dégg, wala muy wàllu diggante sëy boo xam ne dafa am problème. Am na yoon yu ñu ciy liggéey yoo xam ne amul ay 2 fan ak 3 fan. Xam nga ci wàllu ci gàttal, problème bi yëpp lu ko indi moom mooy ñu bëri dañoo xamul li nga xam ne moom lañ nekk. Mag ñu bëri soo gisee duñ daan nangoo dagg xaatim, xam nga la ba dañ daan wax ne xaatim mooy forcé Yàlla. Parce que dafa am xaatim yoo xam ne su ko nit ki daggee force force force.
Force Yàlla faa mu def ko.
Aajo bi day am te du mat 24 heures. Mais problème bi mooy ñu bëri dañoo jàngul xam-xam bi. Kon si gàttal, il faut nit ki xam.
Surtout.
Muy benn. Beneen bi, parce que nit ki su xamul du xam lu muy def.
Lu muy def.
Muy benn point bi. Beneen bi mooy il faut que nit ki Ragal Yàlla. Muy ñaar. Beneen bi mooy il faut que nit ki nangu di dundee loo xam ne lu lew la.
Macha Allah.
Kon alaa kulli haalin, su tolloo ci jamono boobu noonu, donte suuf la tibb jox ko nit sax, dina ko jëriñ. Parce que ñaan Yàlla dafa am lu koy dimbali. Lu koy dimbali mooy gannaaw ba sëriñ bi melokaan yii ma la wax. Am na sax benn suñu sëriñ tënk na ko ci benn wax naan: wardu murabbiyan xabiran naasian kaamilan arfanan imaman salihan. Su matee mu ne la maliku nafsaka fala tudabbir. Waaye du ma ci duggee, loolu dafay yaatu.
Day gudd, macha Allah.
Dama la koy tënkal rek. Ne la sëriñ il faut mu xam. Sëriñ il faut mu ragal Yàlla. Sëriñ il faut mu nekk koo xam ne il faut mu nangu di dundee loo xam ne lu leew la. Su ko defee, lépp loo xam ne ñaan na ko suñu borom rek, dina ko ko defal.
Macha Allah.
Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom mooy baayu mboolem mbindeef yi. Yaa ngi dégg, nettali nañ ci taarix da daan fanaanee jaamu Yàlla ba tànk yi day néewi.
Macha Allah, kon
waaw, léegi nag tey Alxuraan moo nañu atiiwu llaha wa atiiwu rasul, waaye ne wa ulul amri minkum, na ngeen topp Yàlla ak yonent bi ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk seen biir.
Macha Allah.
Kon pour nga nekk borom xam-xam, yaa ngi dégg, gannaaw ba nga amee xam-xam bi, lan moo koy accompagner? Moom mooy jaamu Yàlla.
Macha Allah.
Ci guddi nag.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen waxtaan bi mi ngi développé. Ba tey ñu ngi seen émission Amul Nëpp Nëppal ak seen télévision bu mag bi nga xam ni moom moo di Somo TV, seen mbokk seen xarit Seydina Alioune Diop, ñu gën koo xam ci Diop Fall moom Cheikh Ibra. Gis ngeen waxtaan bi mi ngi développé. Baye Alioune, dégg ngeen ni mu jaar-jaaram fi mu tàmbalee wàllum lasaraar, ginnaaw bi mu ko jàngee ci wayjuram, nàmp ko ci moom ba pare ñu wëlbatikuwaat mu fayal leen, ñu gëstu jiwaat demaat ci yeneen réew yi. Ba tey ni ma leen ko waxee, xam naa su ma bu la neexee mën ngaa afficher numéro bi, bu ko defee incha allahu rabbi, ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla, bu ko defee ñu mën a jokkoo ak moom ci numéro yooyu incha allahu rabbi. Sëriñ bi, dégg nga kon waxtaan bi, dégg nga kon foofu mu demee. Sëriñ bi, ba tey buñ bëggee duggaat ci wàllum ñaan yi nga xam ne yaa ngi koy ñaan, dégg naa coro rab moom ak faru rab moom ak jigéen ñi nga xam ne dañoo lànk toog moom, lànk bañ a am jëkkër moom. Dégg naa ku ci jaaxle moom day ñëw sa kër directement moom, ndax dégg naa moom loolu moom koo ci ñaanal suñu borom defal ci tawfeex.
Ci gàttal, lépp loo xam ne rab da koy def, dama koy dindi ci benn fan.
Lu rab bi def.
Lépp loo xam ne rab da koy def.
Nga dindi ko ci benn fan.
Dama koy dindi ci benn toogaay. Loolu moom Yàlla may na ma ko.
Yow la réew mi doon wër.
Lépp loo xam ne nag moo xam. Am na nit ñoo xam ne dem nañ ba toll foo xam ne, parce que rab, su ma ne rab, balaa muy dugg ci point boobu sax, léeg-léeg damay toog di seetaan ci yenn sëriñ ci ñuy wutale rab ak jinne.
Waaw kay, ndax man sëñ point boobu bëggoon naa ñu waxtaan ci.
Waaw.
Bàyyi ba, waaw, demal ba noppi.
Ñuy wutale rab ak jinne. Soo waxee ñu ne la dafa am lu ñuy tuddee jinne, am lu ñuy tuddee rab. Te loolu du xam-xam. Nekkul lu wér. Lu tax? Mooy ñun suñu dalil moom mooy alquran. Alquran indiwul loolu. Tey soo demee ci alquran, Yàlla def ne: wa maa xalaqtul jinni wal insi
illa liya'buduni.
Bàyyi ba tey, qul inna istama'a nafarun mina jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban. Kon baatu jinne la Yàlla indi ci alquran. Kon ñaar moo am, mooy wa laqad karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri, ba aaya ba jeex. Kon ñaar moo am ci alquran, mooy lan? Mooy nit Ak jinne.
ak jinne.
Yaa ngi dégg? Kon ñi nga xam ne tey dañuy toog bëgg fee teg rab muy beneen jëmm, bëgg fee teg jinne, loolu c'est faux, loolu amul.
Kon man naa man rab daal man.
Ci gàttal.
Amut.
Lépp loo xam ne du nit, olof rab la koy tuddee. Baatu rab baatu olof la.
Kon nit Kon nit jinne mën na koo jàpp sax, wala jinne dugg ko, ñu jàpp ni rab moo ko dugg, fekk boobu jinne la.
su ko doon delloo dañ koy delloo ci olof. Rab wax la rek, benn wax la rek boo xam ne dañ koy wax. Olof, li nga xam ne mooy xar mën na ko tuddee rab. Li nga xam ne mooy bëy mën na ko tuddee rab, nag mën na koo tuddee rab, ba ci melentaan, ba ci nag, ba ci fas, lépp dañ koy tuddee rab. Kon rab tur la boo xam ne dafa généraliser ci olof. Mais comme tey ñi nga xam ne dañ fiy bëgg a teg rab, bëgg fay teg jinne, bëgg leen a def ñaari jëmm yu bokkul. Déedéet, parce que mooy lu ma la wax rek, suñ cëslawaay na delluwaat ci alxuraan.
Kon donc léegi liy dugg nit ki ba muy përti përti di yuuxu wala muy jooy wala muy tëb wala muy daw ak yooyu, loolu lan moo koy def loolu?
Loolu jinne la.
Loolu jinne mooy def loolu.
Jinne moom mooy def loolu, parce que lu tax jinne moom mooy def loolu? Lu tax jinne moom mooy def loolu? Jinne dafa bëri ay place yoo xam ne mën na koo nekk ci nit. Gis nga ñi nga xamante ni su ma ne jinne nag di mën naa nekk ci nit, nekkul ne jinne ji ci boppam jëmm ji moom mooy ñëw nekk ci nit ki, déedéet. Waaye dafa am loolu lam fay sànni. Exemple, lam fay sànni noonu moom moo koy représenté ci boppam. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Maa ngi dégg.
Ñi nga xam ne seen xol yi lay toog. Loolu noonu ñi nga xamante ni moom mooy toog seen xol yi. Ñooñu tey lépp dañuy toog di mer.
Ay da nga leen di wax sa bët bi tax na suuf sax ñu mer ko. Di mer ay mer yoo xam ne teguñ ko fenn. Yaa ngi dégg? Ñenn ñi daf leen di yàqal seen wàllu wërsëg. Lu ñu yaakaar mu tas. Lu ñu war a ku leen dig du leen jox. Lépp loo xam ne def nañ seen xel du antu. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg dinay faral tamit di diisal seen yaram. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg ba tey bépp projet boo xam ne dugg nañ ci, mën naa am commencement waaye du am fin. Te ñu bëri xamuñ ne tey ñi nga xam ne ñoom la jinne yi di daaneel, ñuy yuuxu, di waxtu, di def ay affaire. Yaa ngi dégg? Ñooñu loolu moo gën a tuuti ci lu jinne di def nit.
Ci doomu aadama.
Ci waaw, moo gën a tuuti.
Masala sëriñ bi.
Am na koo xam ne moom daane woo ko, defu ko dara, waaye lu mu koy yàqal moo ëpp loolu.
Macha Allah.
Parce que pouvoir boobu noonu Yàlla may na leen ko.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Mais ci gàttal, lépp loo xam ne da koy def, moo xam ñi nga xam ne dafa téye seen làmmiñ ba mënuñoo wax. Su nekkee ne moom la, ba tey kazaalika Yàlla may nañ ci. Moo xam ñi nga xam ne Yàlla dafa téye seen tànk ba mënuñoo dox.
Sëriñ bi, Loolu damaa bëgg nga téyil ma ko, ndax loolu damaa bëgg si deuxième partie bi ñu ñëw ci.
Yaa ngi dégg?
Bu ko defee am na ay xeetu faj yoo xamante ni déy nañ ma ko, nee na ma yaa ci man saafara. Bu ko defee ma ñëw ci ñu waxtaan ci. Mais mbokk yi, balaa boobu dañuy dem rési am ay kàddu témoignage yoo xamante ni ay nit lan ñoo xamante ni dajante na ak ñoom, ñoom ay kàddu yu rafet yoo xamante ni jéem nañ ko seede ko ci jëmm ji nga xam ni moom lañ toogal, muy Seydina Baye Alioune Ngom. Mbokk yi, nañ dem rési dem seetaani ji éléments yi, bu ko defee ñu dellusiwaat ci plateau bi door a continuer waxtaan bi. Cheikh Somo, bu jàppandee ngeen jox ñu ko, incha Allahu rabbi.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf waa diaspora, rawatina yéen ñi safoo di seetaan seen télévision Somo TV. Somo TV nag, ku ne xam na ay bagage am, ku ne xam na ay mbiram, waaye saa bu ngeen ma gisee ma wax ne ngeen jàpp ne Diop Fall moom wax lu daf ma lëjal, daf ma sonal. Waaye nag ci seen émission nëpp nëppal, émission bi nga xam ne nii amul nëpp nëppal, amul lu ñuy làq-làqal. Képp kuy borom xam-xam wala ngay wootee mën-mën xam-xam, dinañ dem seeti la. Tey nag ñu ngi fii ci Malika, fas yéene ànd ak yéen ci seen émission amul nëpp nëppal. Amul nëpp nëppal nag, comme ni ko Serigne Diop Fall waxee ca plateau ba, maa ngi rési fas yéene ko yóbbul élément yi nga xam dañuy wax témoignage ci sëñ boobu nga xam ne ni moom la ñu seeti. Ah, bi ñëwee nag aussi ñu ngi jàkkaarloog benn waay. Waa ji mi ngi daal di maam sol kolom bu ñuul, jël ay verre noir def ko bu taalibe Cheikh taxaw. Ñu bëgg ko bàyyi mu nuyoog yéen, wax ñu tuuti ci ki nga xam ne ni mooy sëñ bi nga xam ni moom lañ seeti. Defe naa tur bi moom ko gën a xam. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum mbokki julli yi, ñoo ngi wax alhamdulilahi ala kulli haal, alhamdulilahi lasi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya. Wax yaa rabadin bu dëtërin bu waa datin ma rabadin xaq saatil bakila samadi. Ñoo ngi sant Yàlla bu wér, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di sëlma si ma encore une fois, di wax ne waaw, sëriñ bi xam naa ko xam bu wér, parce que ñoo bokk yaruwaay, ñoo bokk nekk daara ji di jàng. Wax dëgg Yàlla mu doon taalibe bu jàmbaare, macha Allah. Def naa loolu moo ko topp ba léegi nii.
Puisque sama rakk bu jigéen la faj, ndax affaire sëriñ daanaka mosuma ko gëm, mais dafa def benn yoon ma gis mu defaat ma gis. Ndax fan yee passé sama rakk dafa jékki-jékki rek mu daanu, mu mel ni ku am ay rab yu jaaxle, di waxtu, di def n'importe quoi. Man mosuma xam ne fii am na sëriñ, parce que dafa discret, nekkul kuy wane ni sëriñ la, macha Allah. Te lu ma gën a neex si moom en plus mooy nit ku sell la, boo gisee doxewu ko, jëfewu ko, mais su ngeen jëflantee di nga xam ni kat kii am na lu ko Yàlla dénk. Ba ma ñëwee fii te lu ma wax, wallahi lazim, te xam nga dañoo ne nit ki su lu ko témoigné fii rek du ko témoigné waat ëllëg yow ma xiyam. Donc man li ma wax, li ma waxee teg teg la amee. Li ma wax, sarax yi ma war a génne ak li ma def yëpp wax ma ko. Sama rakk instant bi ñu dem soxlaam, macha Allah. Yàggul tuuti ñu amaat beneen cas bu mel la même chose, ñu ñëwaat gis ko si kàttanu Yàlla moom moo ko ak mbaax ak Yàlla moo si ñëw jàpp boobu tamit la même chose. En tout cas daal, wax dëgg Yàlla, man daal maa ngi koy sant di ko gërëm. Te su ma woowee ba ma def témoignage si sëñ Ngom dina doon lu ma neex.
Tey man ma jógee sunu koñ ñëw, macha Allah, ñëw teewee si lii, kon ànd see kontaan gu rëy, mbégte, macha Allah, parce que sànq dégg ngeen li wax si liggéey bi nga xam ne si la nekk, macha Allah, Yàlla may ko, et puis tamit mu teg tànkam di fi njub. Donc li koy gën a dooleel mooy dëggu gi mu dëggu ak jub gi mu jub, di dundee tam lu sell. Sànq rek am na feebar bu ñu ko laaj ne da koy faj, boobu damay laajte message ndaw yi ak man mi nga.
Nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk nekk ci tombel jamono ji nga xam ne dafa bëri ay yoo xam ne yu doy waar la. Sànq dañ ko laaj ci affaire tële, mais dégg ngeen message bi mu jàllee. Yonent bi salaa salama waxoon na, nee na comme ñu moytu li nga xam ne mooy caaxaan mu ndaw ba mu wax sànq, parce que nee na boo si nekkee, bu fekkee da ngay ndaw, bu fekkee sa fan dafa naroon gudd, boo naroon dund 30 ans, nee na 10 ans ngay dund wala 15 ans ngay dund. Bu fekkee sa wërsëg dafa naroon gudd, nee na dañoo xatal sa wërsëg. Dégg nga, yonent bi encore continuer dem di leeral, nee na bu fekkee da nga naroon a nekk koo xam ne maanaam nit gudd fan ngay doon, da ngay gàtt fan, sa wërsëg bu naroon yaar dañ koy xatal. Doomu aadama dafa am leer buy manifester si kanamam, ba ku loo gis jox la ci respecté la. Nee na leer boobu dañ koy rocc jox ko sa beneen morom boo xam ne moo la gën a jub. Donc kon feebar boobu, kon loolu nañ ko bàyyi xel, mooy maanaam ànd jigéen boo xam ne du sa soxna. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Képp ku si nekk nga bàyyi ko, képp ku gis ku si nekk tamit nga fexe ba retiré ko mu génn si. Te itam nee na loolu si àdduna la, mais bi yow man xëyam bis bu ñëwee, nee na ñi nga xam dañ nekkoon di caaxaan loolu ba nga xam ñoom ñooy gën a sonal sëriñ si, parce que sëriñ bi dañ ko war dimbali si liggéeyam. Bu ñu gënee góorgóorlu si njub, bañ a foyee suñu bopp, et puis dañ gën a yombal sëriñ bi liggéeyam.
Fi ñuy jaar moom, mën naa ne jaar naa fu ko raw, fu ko raw.
Parce que yow mbër nga quoi, da ngay bëre, da nga mës a daan wala yow doo mbër?
Non, moom maanaam dama war a ànd ak ay nit, ay nit ñoo xam ne ay mbër lañ, mais damaa teel a bàyyi.
Non, bul bàyyi, yow am sëñ bu toll ni ngay bàyyi bëri.
Waaw, ndax dafa am beneen message yoo xam si ni sëñ bi dama fa war a jaarale, moo tax xëy na xool na ma xool xam ne mënatuma dem, moo tax mu teg ma ci yeneen code. Maa ngi ci code bu Bu baax, bu baax, moo waral lii tey.
Mais code yaa ngi siy gis sa bopp quoi.
Boo ma xoolee nga xam ne maa ngi sant bu baax. Yàlla Yàlla doon sant.
Nga koy digal lan ci liggéey bi nga xam ni ci la nekk?
Koy digal li nga ko digal kay moom na ko ñëpp digal, mooy lu baax ci mu nekk. Ñu ngi moo ñu digal, ndax ñun moo ñu yor mu toon di ñu digal, di ñu defal lu baax. Maanaam bëggul ku dara, maanaam lu doon naqari moom mu yëg ko, loolu xool ci dara, loo ko def te Yàlla tax. Te nit du fi ñëw génn moom, boo mën a bëgg ne boo fi ñëw yor ay beeke ba génn di nga doxal sa tànk, te lépp dara ñor ko Yàlla ak yonte bi, jaamu Yàlla moo ko ñor, ci lay dox. Boo moom nit boo ñëwee di nga am confiance ci moom, ndax boo xoolee di nga xam ne toog nga ak nit ku sell, nit ku yiw. Waaw, ndax tey mënu na wax lu raw lii, waaye dafa tombé tey. Maanaam dama sori ci moom ba nga xam ne xam li mu doon, moo tax mënu ma ko détaillé par pièce par pièce.
Waaye yow bërikat nga woon, yow sa waay dala mës a may ndam. Nañ ko wax rek, xam nga fii amul nëpp nëppal. Waa déglu rek, déglu rek, amul nëpp nëppal la ñu wax. Amul nëpp nëppal, xam nga booy làq-làqal mbir mi day compliqué. Sëñ Diop Fall, dégg nga lu mu wax ci émission bi, amul nëpp nëppal. Yow mbër nga woon, Yàlla def moo daan ñaanal ngay am ay victoire ba yegg si fii. Waaye waxal, jaaral foofu rek.
Déggoo ma xanaa li ma déggoo ma ba léegi maa ngi am victoire nii, ci victoire laa jóge ñëw toog, te moo ma ko may. Kon xam nga loolu mënu ko weesu.
Dégg nga, yonent bi nee na yomal xiyam safara day bëri, day gilli, day bëri nit ak mais lu mu tàng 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 tàng, di nga jékki-jékki benn instant ñu daal laaj ci Yàlla ne ko mais dafa am benn xet bu nekk fi di ñu sonal trop. Waxatuñu safara di ñu tàngee, mais xet gi moo ñu gën a sonal instant, moo ñu gën déranger. Yàlla ne leen xet bi de mooy ñi nekkoon si àdduna, góor ñi nga xam ne ñoo daan fooye seen bopp ak jigéen ñi daan caaxaane seen bopp. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Kon di wax rek ne sëriñ bi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ñun de kontaan nañ ci liggéeyam, parce que depuis ñoo xam ne mu ngi ci liggéey bi ba léegi, man am na ñu ma xam ne sama xarit la, mais nit mosuma woone ma ki nga ma boole de daf bi ak laa. Képp ko bu fekk am na koo ko boole, day mujj woo la rek ne la ah sëñ bi, man de vraiment kontaan naa, sant naa, parce que li ma doon wut sëriñ bi gis naa ko. Dañuy wax nag nit bu fekkee da ngay wax ngir sa bànneexu bakkan doo wax dëgg, bu fekkee da ngay wax ngir li la jox doo wax dëgg, bu fekkee da ngay wax ngir leneen doo wax dëgg. Mais ñun sëriñ bi ku nekk xam ne ne joxuñu dara, et puis tamit waxuñu bànneexu bakkan, parce que wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Doomu aadama lépp loo seede fii tey, yomal xiyam di nga ko seedewaat. En tout cas xam naa ne taalibe la, ñoo bokkoon daara ja, jugee na fa ñëw na continuer liggéey bi. Depuis mu dugg si ba léegi tamit dégguma benn délai boo xam ne moo ko def, parce que mu ngi si yoon bi. Donc ñu koy ñaanal yan Yàlla gën ko may ndam, résultat yan gën di yokk. Yéen tamit seen télé bi yan Yàlla def macha Allah mu dem ba gën a fi ngeen bëgg mu yegg, yaa na fa yegg si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ay ndaw lañu, yan Yàlla xaaral ñu boppam, sàmm ñu, dimbali ñu, ko ne asamaan muccee na jant, muccee na weer ak yéen yoon, dëgëree ni doj, barke na ndox, mën mu ñu suuf si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon damay wax ne ñoom ñaar mës nañoo jëflante, wala mës na am ñu mu indi ñu jëflante ak moom. Mbaa yëg ngeen loolu? Lu clair la wax. Kon mbokk yi nga xam yéen a ngi seetaan seen télévision Somo TV, amul nëpp nëppal, amul nëpp nëppal, na leera. Diofal, dama bëgg plateau ba mu tàng jër, parce que sëñ bi ni ma ko gisee am naa yaakaar ci moom, mais bul bàyyi dara, na leer.
Dama bëgg xool li ma ñaanal dafa romb ay victoire, ay victoire.
Ku ma xamoon man, ku ma xamoon démb ak bagi démb, xam ne am na si lu ma nekkoon. Tey moo tax ba may dox nii rek di dox ba nit ñi dama bëgg a xool, moom moo tax ma ne la Yow yaa ngi ci victoire, mais man romb naa victoire, man sama xel ci leen grâce ak moom a tax, wallaay azim.
Moo la defar.
Te muy nit ku baax, maanaam moom exemple toll nii mu fu mu jaar ak man su ma ko dee wax kon wallaay azim ñeneen ñu di ko wax, mais nag comme tamit dañ koy dagg rek pour ma xamal ne la ku baax la, ku yëg nit koo xam te ne wallaay azim bëggul gis sax nit am taab da koy déranger, bu sañoon ñëpp dañuy nekk si jàmm. Wax dëgg Yàlla looloo waral lii tey ba nga xam te ni dama koy gàttale di ko sant bu baax, di ko ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a dolli xéwal, may ko wér. Ñun Malika moom la ñu ndaboo, moom la ñu xam gannaaw Yàlla yonent bi, moom la ñu ndaboo, moom la ñu xam, te dañ koy ñaanal wér, Yàlla may ko ko, may ko gudd fan ko ndax dàkk terminus moom Malika ku fi wàcc bu la neexee boo wàccee, xam nga yaa ngi naan dugg sànq ci kër gi, mais gëm naa ni boo wàccee ak Malika rek sa aajo faju na jamono ji mu toll nii, suufu Malika boo ci wàcc di wér.
Kon waa Somo TV, seen aajo faju na. Diop Fall, suñu aajo faju na. Mbaa yëg nga loolu? Dama bëgg nga dégg ma bu baax. Amul nëpp nëppal la ñu wax. Te bi ñëwee aussi, defe naa gars yi bi ñëwee dañoo ñëw xiif, ànd ak xiif, mais bi ñëwee dañoo dugg ci waañ bi fekk fa bagage yi ba nëgër ñu ngi naan ataaya. Ñu ngi lay sant. Ñu jëlaat beneen élément.
Waaw, instant bi dama bàyyi sama yëpp ñëw, ma yëgee ni waa émission waa Somo TV nëpp nëpp amul nëpp nëppal. Waaw, ma ne xaaral tey foog ma ñëw ma def témoignage ci sëñ bi, ndax am na fu ñu jot a jaar maag moom daal.
Dëgg rek mooy dëgg, la ci gannaaw dëgg ay caaxaan la. Am nañu ay jaar-jaar, ni ku nekk nag waxal ko jikkoom, moo ko wan mu gis, am na droit taxaw ne moom la. Nañu bàyyi naxaate yi tey waxante dëgg te bañ tamit ni nëpp nëppal. Non, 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 amul nëpp nëppal, nay leer. Tey dëgg lañ dégg fii, dëgg lañ fi gis. Tey li mu wax ci moom, moom bu ko waxul sax man gis naa ko. Lan nga koy conseil en tant que ndaw gi mu doon?
Bon, en tant que ndaw moom mun naa ne référence la, waaw, si ñun jeunesse yëpp quoi, parce que bu ñu xoolee si moom rek dinañ gën a mën a góorgóorlu. Te en plus bi ma gën a neex si moom, nit ku sell la. Waaw, nit ku sell la. Boo gisee doo sax xam ni sax, parce que xam nga man musuma gëm affaire sëriñ. Yàlla dogal musuma gëm affaire sëriñ, mais man dama ko gis, ma naw ko, ma set, dafa nekk nit ku sell quoi. Waaw, donc moom référence la si jeunesse bi. Waaw, man daal loolu laa ko gën a conseillé, mu gën a jàpp mu jàpp. Waaw, parce que am na ndaw yu xool si moom. Waaw, bu ñu xoolee si moom rek dina xam ne ñun dara jomb ñu quoi.
Dëgg la, ñu ngi lay sant di la gërëm. Jërëjëf, mun nga jaaree nii nga dem. Xam naa dañuy jëliwaat beneen élément, mais bala ñuy dem dinañu wax am na boroom xam-xam yoo xam ne nii ki ci mel na Serigne Demba Diawo. Damay wax de, nee na boroom xam-xam la, mais dama daan seetlu chaque jour du julli. Nañ ci boole sellal comme ni ko waa ji waxee. Non, dëgg rek mooy dëgg, la ci gannaaw dëgg ay caaxaan la. Ci seen émission amul nëpp nëppal. Kon di leen wax mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen soppe, seen xarit Cheikh Somo ak Diop Fall mi nga xam ne nii moo leen defal seen émission amul nëpp nëppal. Kon ñu jëlaat beneen élément. Daana ko fii, moom moo ñu indi ak otoom taalibe Baay. Waaye démb dama ne ko danga may may ci seen mbaxane yi parce que dafa rafet. Mu naan ma noo bii 15 000 lay jar ak bii 30 000 ak yooyu. Ma leen bàyyi jar na lépp loolu, jox leen ma ci benn mbaxane yaa ngi nii, yëpp moom la, yëpp moom la. Kon ñii waa kër Baay lañu, yaa ngi dégg. Donc sëñ bi, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ko téléspectateurs yi lay seetaan ci seen émission amul nëpp nëppal. Avant tout, xam naa ne nuyoo mën nga ñu koo tëbal sax, mais waxal ñu ci sëñ bi tuuti.
Ñu gàttal, ñu ngi sant ñëpp, mais di ci jiital sëriñ bi. Seydina leen borom xam-xam la, mais borom jikko la. Te yonentu Yàlla mënoon na ko taggee ci lu ne, ndax façon karaama bu ne def na ko, lu ne def na ko, mais ci jikko la ko Yàlla taggee. Kon Seydina leen suñu neexee ñu ne borom jikko la, te jikko yi kawe la amee. Waxuma la liggéey bi muy liggéey empêché wu ko dara ci wàllu diine moom. Fu julli jotee jug na jàkka ji, kenn ku fa jiitu. Kon jaamu Yàlla da cee topp, te Yàlla na sax. Ñaan Yàlla tamit da cee topp, ndax man mi di wax ak yow giddi laa. Boo xoolee bëri nañu bëree bëri ñu fi ñëw, man la ñuy woo, man maa leen di jëli terminus indi leen fii.
Mais yow da ngay jàngale, oustaz nga noonu?
Non, du ma oustaz sax, man benn menuisier laa rek. Waaw, mais maanaam damay jëli ay nit di leen indi fii. Finalement bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi ci télé bi di coow, ñu leen di coow, man jàppee naa seen loxo terminus fii indi leen fii. Te dèjà ñoom ñu ngi taxaw ci télé bi ne dañuy faj, dañuy nangam, dañuy nangam. Te pourtant ñi ngi ñëw di sàkku ci xam-xam ak di am lu leen di jox. Waaw, du ma tudd tur sax parce que boo tuddee.
Non, dañuy root si loolu kay moom leer na. Te Diop Fall mi bala mu fi jógee dina root.
Voilà, wax it li ci neex mooy wax sa diggante ak Yàlla dafa am solo. Waaw, c'est parce que ni ko waajooju doon waxee sànq noonu rek, boo xoolee ci jëm boppam amul lu tax man ñun ñu war a fen. Wax dëgg Yàlla amul lu tax ñu war a mën a fen, suñu diggante ak suñu borom rek la ñuy wax. Kon dèjà ci jëm boppam su ma neexee ma ne Seydina Alioune maanaam borom jikko la, te Yàlla ko ci Yàlla saxal. Waaw, damay faral di wax ni lii mu def na da ngaa yéex a def. Li tax man la da ngaa yéex a def mooy boo xoolee tey jii nii nekk ci ruq bi di dimbali jaamu Yàlla yi, fu ne nit di fa jóge ba tey des na, mais am na lu ko war a gën a yóbbu ba waa Europe jot ci, waa nangam jot ci, waa nangam jot ci.
Loolu noonu moom mooy média bi. Kon lii da cee yéex a génn, moo tax bi ngeen ko ci woowee mu ñëwit, alhamdulilah rek la ñuy wax. C'est parce que njëriñ boo ko yoree da nga koy joxe. Loolu nag da cee roy sëriñam, ndax Mawlana Cheikh Ibrahim bu fekkoon dafa am xam-xamam bii rek toog Sénégal, amaana dina du jëriñ mbindeef yu bëri. Mais bi mu ko amee da cee boole ci jëm boppam di yéeg avion, bato yi, bàyyi mu ne fu ne jaar naa fa, jaar na ci jaww ji, jaar na ci jéere ji, jaar na ci géej gi ngir joxe li ko Yàlla jox. Kon loolu mi ngi ci roy sëriñam. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na saxal ko ci lii, Yàlla jubal ko. C'est parce que man sama jëmmi bopp, man nit ñëw fi ba ne ma sama aajo fajuwul wala kii nangam, déedéet. Au contraire, dañ fi ñëw ñu def ay quelques jours, ñu may woo naan ma sa waa ji nangam nangam, alhamdulilah nangam, di wax ci moom ay wax yu kawe yoo xam ne daanaka mënu ma kaa wax. Man mii di wax ak yow rek am na loo xam ne jëflante naa ko ak moom, mais du doon lu may wax fii.
Yow ku la xool sax xam ne, ku la xool sax ak ni nga ci sonnee ci émission yi pour ñu déplacer wu ñëw, xam nañ ne am nga fu ngeen jaar. Waaye fi may tëjee mooy dañu ñëw ci kër gi. C'est vrai que fekk nañ fi ceebu jën bu baax, fekk fi ataaya, fekk fi lépp, mais gis ñu fi soxna. Sëñ bi am na soxna wala?
Waaw, sëñ bi am na soxna nag.
Mais ana soxna si? Ñun dañu gis ñu fii kenn ku ñu ñëw dugg ci waañ bi lekkal suñu bopp ceeb yeeg yooyu.
Soxna saa ngi fi, soxna saa ngi fi, mi ngi fële nag, mi ngi kër beneen kër gi. Waaw, ñun moom suñu mbir dafa yaatu wax dëgg Yàlla, mais jàmbaar la daal. Li ma bëgg a wax daal mooy maanaam lii yàqul dara ci côté diineem, mi ngi jaamu Yàlla ci ni mu waree. Ku mu mënti jëflanteel ba waxtu julli jot sax dinañ la xaar ma ñëw waaxu dem, wala bu fekkee kuy julli nga nekk julli dinañ la kañ dem jumaa ja. Waaw, jàkka ji man maa fay noddu, mais finalement heure bu ma nee allahu akbar bu nekkul sama kanam mi ngi sama ginnaaw. Waaw, dèjà kon mën nañ seede ci moom loolu.
Tey noddoo, tey noddoo timis, tey moom yaa ngi ànd ak Somo TV, dañ lay dagg foofu. Kon nag defe naa émission bi loolu lañ jël si loolu, jëli loon Diop Fall ci régie bi, ndax xam naa ne temps bi xooj nañu te régie bi tey daana ko dafa dépassé. Trois personnes lañ daan jël, waaye tey daana ko jël nañ quatre, ndax sëñ bee ko jaar. Dafa am loo xam daf ñu ko wan nag, moo tax ñu defal ko loolu. Ñoo ko seeti, ah, parce que na leer, ah, amul nëpp nëppal. Képp nga xam ne yaa ngi woote xam-xam, dañ lay seeti. Te biñ ñëwee wax dëgg Yàlla gis nañu xam-xam, parce que dofuñu, kenn mënuñoo nax. Il suffit que nga wax tuuti rek, dinañ xam ne kii mën na wala mënul. Te it ñàkkul dara, neexul ba neexul, kër gi manqué wul dara, mais dafa am loo xam ni comme ni ko jëmm ji waxee, laaj na nga exploité ko pour dimbali doomu aadama yi, ndax xam-xam mënoo ko yor ba dee ak moom, du amul chance. Nga dimbali doomu aadama yi si yenn côté yi kay moo tane nga nëbb ko rek làq ko. Moo tax ñu jël émission amul nëpp nëppal, parce que dafa war a leer. Kon di wax waa Sénégal, seen émission amul nëpp nëppal, nii rek lañ koy doxaleek ak Serigne Diop Fall. Sëñ bi, ñu ngi lay sant. Lan nga koy conseillé maanaam ci jamono jii nii? Defe naa sëñ bi bu ma ko gisee nii, defe naa ndaw la, du mag.
Waaw, mais xale la. Man li ma koy gën dénk di ko dégg sama bopp mooy maanaam jub, parce que jub mooy lépp. Nit doomu aadama, nit boo jubee dëggu, li ngay def dina am mucc. Mais nag boo si boolee ay caaxaan rek du mujj fen, day mujj foo xam ne neexul la. Parce que tam dafa am loo xam ne suñu àq la, comme li ñu naan xaalis yombul. Et puis tam nit ki góorgóorlu ñafe liggéey ba am benn somme bi, ñëw am fi yow confiance, am fi yow yaakaar ne la sëriñ bi tant naa tant lii mooy suma soxla. Boo ko mënee faj ne ko mun naa ko, boo ko mënulee ne ko mënuma ko, yeeyu ko boole ko ku ko mën, boo ko mënta boole kenn nga ne ko mënuma ko, di jàpp sa bopp. En tout cas daal ñoo ngi laajte message di wax sëriñ bi njub yi nga nekk na gën a sax, nga gën a dëggu, gën a jubal, tey gën a sellal. Waaw, gën a la jubal, gën a sellal, ñu la ko dénk, di ko dénk suñ bopp, di ko dénk bépp ndaw, parce que dem jub sellal mooy lépp. Boo si nekkee Yàlla dimbale la, te ndimbalal Yàlla mooy lépp. Wa anal fadla bi yadillah yuuti man yasha wala sot fadli asim. Képp ko ànd ak Yàlla rek doo des gannaaw. Kon sëñ bi ñu ngi lay dénk, dénk suñ bopp. Ñu nekkee Arafat, nga xam ne foofu mooy suñ baas, daara ju mag ju ñu ko abi samxoon, ñu nekkoon fa ak ku baax ñu koy wax Mohamed Tall, di suñu oustaz doon ñu jàngal, ak Serigne Moustapha Touré nga xam ne sëriñ bi fi ñu loxo la ko tegoon, muy Cheikh Momar Abdou Touré. Ñu nekkoon fa man ak sëriñ bii nga xam ne mun nañ ne lu bëree bëri bëri rootee na ko foofu gannaaw bi mu fi jógee ko dugg fii nga xam ne mooy Medina Baye. Kon mënuñu taxaw fii ba jógee fi te duñu tudd ki nga xam ne mooy Sëriñ Seydina Cheikh Mouhamadou Abdou Touré borom Arafat, nga xam ne moom dafa dem si kaw doj bi nekk fa tiim ñëpp, macha Allah. Nga xam ne moom si boppam Sénégal ak Gambie, monde entier tout umpale wuñ ne moom Modou Abdou Abi moom képp koo xam ne yënga si kaw doj boobu, bépp soxla ba fu yóbbu Yàlla dina ko faj. Mais nag bu fekkee joti foofa, bu la neexee yemal fii Mali, Medina Malika, nga laaj kii ñu naan Seydina Aline Ngom.
Bul nëbb, bul def lenn. Conseil bi lan la, lan nga koy dénk sa kàddu bu mujj?
Waaw, li ñu koy wax mooy mu gën a góorgóorlu rek, comme li ko ñëpp dénk rek li ñu koy dénk. C'est parce que lépp rek ci njub la tënku, maanaam njub boo ci nekkee ci loo nekk rek Yàlla dimbali la, loolu kese la. Na nekk ci njub rek, na ko teg ci siraatal mustaqim, loolu kese la. Bu ko defee rek du mës a am problème ci àdduna.
Diop Fall, ma sonn tey, quatre personnes la ñu am te quatre yi yëpp dañoo aalu.
Dañoo aalu mbër mi nag moo ma gën a sonal. Léegi dama bëgg Demba, maa ngi leen sant yéen ñëpp, ñoom Ndekku ak Bas ñi nga xam ñoom la ñu àndaloon tey si technique bi. Kon ñu daal di dellu fële rési rek, daal di maanaam complété émission Diop Fall. Diop Fall, bul bàyyi dara, dugal ci sëñ bi, dugal ci sëñ bu baax, dugal bu baax a baax Diop. Kon acca sa micro ngoog.